Ñëpp la. Mais principal responsable mooy nguur gi. Parce que nguur gi mission mooy fexe ba delloo si lañ doon wax ci départ bi dëgg. Parce que bu fekkee administration ña ñu fa teg, seen itte guddi ak bëccëg mooy dox ci fexe ba problème yi nit ñi jànkoonteel nga lijjanti ko. Nit ñi buñ gisee loolu ci yow, ñoom it dañuy jasandiku, maanaam dañuy ajusté wu, dañuy taxawe neneen nu bokkut. Waaye buñ gisee ne yow lu ñëw yaa ngi jéem a làqar ci loo ci am, mais bon, dañ la fa naan ñukk dem seeti leneen.
Loolu nag ci kaw la jógee ba ci suuf.
Mais c'est ça, le poisson pourrit par la tête. Po gooku moom benn proverbe guinéen la, maanaam jën ci bopp bi lay buy nëb, ci bopp bi lay tàmbalee. Donc yooyu état moo war a jël responsabilité am. Ñaareel ba, ñu population yi aussi ça, maanaam mënoo tëju ci bureau ne nii ak nii ak nii laay régler problème mu waruwaay. Da ngay laaj waa waruwaay nañuy dunde seeni jafe-jafe, lan la ñu yaakaar ne suñu ko defee jafe-jafe yooyee dina wàññeeku mbaa mu teggi ko. Bu boobaa nga boole ak yow li nga xam, mais buntu feeñ. Waaye tëju ci bureau décider sans, non, du mar du
Kon yow, conseil bi amoon démb, conseil de crise bi amoon au palais, yow dalul sa xel?
Conseil des ministres nga ne?
Non, conseil de crise bi amoon, réunion de crise bi amoon palais démb.
Waaw.
Xanaa dalul sa xel yow?
Non, waaye itam xam nga sama gars yi ñoom, non, mënuñoo def lu dal sama xel parce que weñ gi ci mànjaxaan gi la bañee. Loolu la wolof wax. Maanaam dañuy dikk fii rek, bu li ñuy lijjanti da ngay koy ca reen ba nga koy régler, parce que décision bu fa jógee, ña ko war a doxal, chaîne ba, bu dee chaîne nga xam day jaar fii, jaar fii, jaar fii, jaar fii, bu dee ne fu mu jaar am na ku luubal, mu dem fa ca des kooka luubal, mu dem fa ca des kooka luubal, mais bu yegg fa mu war a yegg, lu jag du fa am. Comprendre nga? Mais bu fekkoon ne ki ci kaw Macky Sall, ah waaw, population yi kat ñi ngi naan est-ce que milliards yi dugg na kii et cetera, seetal leen ma milliards yooyu fu mu jaar. Ñu seet ko, mu am ci ay rëq-rëq, ñooñee def ay rëq-rëq, ñu rëq seen ndigg, ñëpp teg ci seen bët. Boo ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, gaa yi tegu ci yoon.
Waaw, comme ñoom defuñu loolu, yow député nga, yéen a am contrôle action gouvernementale, yéen Assemblée nationale nag da ngeen leen di topp ci loolu.
Waaw, mais assemblée bi yàgg naa laa wax, Ndeye Fatou, non, vraiment yoo xam naa danga may tooñ rek. Sénégal dañu ne république, waaye toujours dama leen koy wax. République mooy exécutif, mooy parlement. Koo tëral pour mu bañ a doxe noonu. Dégg nga wax ji? Parce que ñi nga xam ne ñoo teg loxo ci Afrique te seeni réew di doxe noonu ma la wax, bëgguñu sunu réew yi di doxe noonu, ndax bu doxee noonu ñoom seen loxo boobu dañ koy teggi.
Mais ñun tam dañ koy nangu daal.
Dañoo
Ñun africain dañ koy nangu ñun.
Nanguwuñu ko, danoo organiser wut. Àddina loo gis, organisation la laaj. Soo amee organiser, maanaam d'abord xam li nga bëgg ak fi nga jëm, ak organisation bi mu laaj. Soo ko amut doo dem. Afrique nag loolu mooy problème yi politique bii nuy doxal. C'est ça. Xoolal politique ni ñu ko posene, dañ ko posene. Dañ ko posene. Li ko posene mooy xaalis. Xam nga ñoom Senghor, ñoom Mamadou Dia, ñoom Lamine Gueye, ñoom Ibrahima Seydou Ndaw et cetera, ñooñu daawuñu politique xaalis. Man sama maam Cheikh Yaba Diop mi ma dugal ci école française da doon jàppale président Senghor. Dañoo xaritoon ba Senghor way ko. Xam nga Senghor poète la. Dafa def ci revue éthiopique, waa ci nuñ ko waxeeti sax, recueil bu ñu tuddee éthiopique, da cee wax hommage à Cheikh Yaba Diop, def ci benn poème ci moom.
Sama maam Cheikh Yaba Diop, mais Senghor daawu ko jox dërëm. Moom moo daan wuti nagam, bu Senghor di ñëw mu rey nag yi, rey xar yi, et cetera et tout ça. Bu élection jotee moo ci def alalam, Senghor du xam sax nu mu demee. Mais léegi demeetul noonu, parce que jàpp nañu ne kii politique boppam lay politigal.
Te looloo am.
Alalam, alal lay wut, dooleem lay wut. Donc fu mu mën a jëlee, moo xam dorog, moo xam leneen, moo xam leneen, moo xam leneen, dina ko dajale. Nit ñi tàllal seen loxo, mu jox leen ko. Bu amee la mu bëgg, jeex na. Soo nee sama bët day metti fii, sama bopp day metti fii, sama dootul intéressé tu ko, parce que loolu yëkkatiwu ko woon. Moo tax effectivement scandale yi ngay gis, diw dénk nañ ko, mais gisoo ne sax culture bi ma doon wax léegi ci buñ neen Ndeye Fatou nommé nañ ko directeur de AGEROUTE, gars yi ne eh loolu de baax na, foofu de lekkukaay la. Dëgg la wala déet?
Waaw.
Noonu lay doxee. Alors ñu yaakaar nag ne loolu Yàlla dina nu yërëm, ñëw li jëntil ko suñ boppam. Du am ba ilaa yow mi diini.
Waaw, mais suñu député yi tamit war nañ ñu ñoo jàppale quand même ci saytu bi tuuti.
Nu ñu leen di jàppale?
Ah, commission d'enquête parlementaire yi.
Ah non, alors moo tax xam nga nee naa la gisoo Dama bi nga ma laaj, damaa jàll rek parce que Non, dafa dadul mënta ne, dafa mënta ne, parce que majorité ba fa ne, dégg nga li la ñenn ñi wax.
Moo ñu gënal mission d'information. Bu ko wax ci assemblée bi.
Nun dañuy xaar li Macky Sall bëgg rek nu def ko. Te ñoo yor majorité bi. Mais ma xamal lay ne la Sénégal ni muy doxee, opposition, maanaam liste yi nga xam ne bokkuñu ak listu ñi ne ci gouvernement bi, am 50 virgule pour cent. Opposition bi na ba lu ma wax, dama ne
Ñi nga xam ne dañoo contre gouvernement bi.
Am 50 virgule, gouvernement bi am 49 virgule. Macky Sall.
Mais feeñul.
Attends, raw gàddu. Système wote bi tax ba député yi ñu am ñoom foofa, c'est 75%. Yow amoo 50% ci wote bi, nit ñi wote. Amoo ci 50%, waaye ca assemblée ba am nga fa 75% député.
Mais loolu, la faute à qui?
Mais c'est le gouvernement, puisque ñoo am majorité, ñooy tëral loi yi.
Ah déet, opposition bi organisé wul nag.
Mais Opposition bi li mu man mooy d'accorduma. Suñu wotee mu wote non, su dee dañuy wote mu wote non. Su d'accordul wax ko, man bu ma d'accordul dama koy wax. Ñëpp dégg ko, dama koy bind, nit ñi liir. Su ma demee assemblée may wote contre. Waaye aw ma majorité. Dégg nga wax ji. Donc loolu daal.
Waaw, mais itam honorable, man am na lu ma jaaxal, mooy fii Sénégal ñi ñu jiite amuñu anticipation ci dara.
Amuñu
Anticipation.
Anticipation.
Ci dara, ndax soo xoolee inondation yi mois de juillet jaar na Europe, ñu koy gis xam ne dina yegg si fii parce que cycle la, day tourner. Lan moo tax mu jëluñu ay barrières yoo xam ne dinañu teel a jël matuwaay?
Oui, mais vraiment taluñu ko. Mais taluñu ko, c'est-à-dire même ni ngeen di waxee, day mel ni gars yi vraiment mbirum nit ñi ñoo leen yëkkati. Mbirum sénégalais yi moo leen yëkkati. Bu ko defee ñu naan way waroon nañoo def ni defuñu ko, mais daf leen a yëkkatiwut.
Mais bu leen Sénégal yëkkatiwul, kon lu ñuy jiitee Sénégal bon?
Nu ñuy jiitee Sénégal?
Waaw, comme Sénégal taxu leen a jóg.
Mais c'est tout, niñ koy jiitee lañ koy jiite, ñu ngi koy jiite di ko non, c'est-à-dire nekkuñu fi pour di régler li ñor sénégalais. Waaye sénégalais yi mel na ni ñoom dañuy mel ni gars yi dañ fi ne pour loolu. Xam nga boo ma ne waaw, xamoon nañu ne mois de juillet ngi ñëw et cetera, kooku mooy tekki ne kon vraiment gars yi loolu lañ fi, looloo leen fi bàyyi.
Waaw.
Mais c'est pas ça.
Kon nguuru daal moo leen fi bàyyi, mais du liggéeyal Sénégal.
Déggoo waa ji ne la am na ci ñoom ko la ne dañuy nguuru. Demal ci Facebook nga tàppe diw, damay bañ a tudd turam. Mu ne la dañuy nguuru.
Diw moomu kan la? Amul tur.
Non, non, non. Donc daal mu nga quoi, affaire bu doy waar daal.
Mu ngi noonu. Léegi nag ñoom dañuy nguuru, waaye opposition ñoom lan la ñuy def ñoom?
Opposition bi.
Waaw, xaajatloo wala rayante seen biir.
Mënumaa wax ci turu Mënumaa wax ci turu opposition bi. Ci sama tur laa mën a wax.
Waaw.
Jàpp naa ne opposition bi am na responsabilité bu mag ci situation bi, parce que li ma la wax léegi ne la problème bi fii la te fii lañ koy lijjantee. Mais opposition bi dañu war a organiser wu dugg ci Sénégalais yi, grand place yi, naanukaayu attaay yi, salon yi, dëkki kaw yi, dëkki taax yi, quartier yi, jeunesse bi, jigéen ñi, mais ñuy wax ak ñoom. Xam nañu problème yi, xam nañu problème yi. Mais xam nga, même pour man, ni ñuy doxalee suñ communication bi, dañ ko war a améliorer, parce que ni ma la ko waxee sànq, dénoncer c'est bien, mais quelles sont les solutions? Nit ñi solution quand même lañu soxla, parce que li ñu nekkee ñoom xam nañ ko. Waaye lan mooy solution yi? Nit ñu, il faut ñu faire comprendre nit ñi xam ne saafara am na ci problème yi. Buñ defee lii, def lii, def lii, jaar fii, jaar fii, jaar fii, taxawe nii, taxawe nii, taxawe nii, problème yi mën naa lijjanti.
Waaw. Waaw, mais duma sori foofu. Opposition bi, est-ce que tal nañ nit ñi? Dafa mel ni alliance la ñu tal jamono ji.
Mu ne?
Alliance moom la opposition bi tal, mais du nit ñi. Pour ànd seet lu ñuy songee local yi, loolu da moo xew instant bi, mais du problème mu nit ñi.
Waaw, bon.
Ah, xam naa ay consulté nañ la, du ñàkk.
Non, Mooy c'est dama lay, mooy li ma lay expliquer. Problème.
Waaw, mais nangu ko, honorable.
Problème am na.
Opposition alliance la tal, mais du nit ñi.
Problème am na ci opposition, c'est-à-dire d'abord yaa ngi wax ay coalition, alliance. Fii mu ne nii, lan mooy priorité ci opposition?
Alliance laa gis man.
Ci man, priorité ci opposition mooy commission inscription sur les listes ubbi na. Nit ñaa ngi ñaxtu, ñi ngi jàmbat, ndaw ñi amuñu carte d'identité pour mën a bindu.
Ak certificat de résidence yi sax.
Certificat de résidence yi ak yeneen ak yeneen. Donc ñi téye système bi te bëgguñu affaire bi changer ñoo fa ne. Tey opposition bi dañu waroon daje ñëpp, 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 ak même ñi nekkul ci ay parti politique te ay si nekk ay citoyen bëgg élection yu tegu ci yoon. Dañu waroon a regrouper wu, toppatoo mbir mii ba mu leer nañ, tegu ci yoon. Mais defuñu ko. Ñu ngi ci ay wax, ay waxu coalition nangam nangam, te bu ñu changé wul système bi, mais li nu bëgg du mën a nekk. Loolu laata ñuy élection 2018, soo demee ci internet bi, mën naa laa yónnee lien bi. Ñoom ñi may déglu di ay leader opposition xam nañu ne naka jekk loolu lay wax fu ma toog. Ah, laata ñuy voté 2019 présidentielle, dama toog ak yenn leader ñuy waxtaan ba yegsi ci loolu. Am kenn ci ne: "Ah way, yow de toujours la, yow toujours loolu ngay wax." Ma ne: "Waaw, mais du ngeen ma déglu." 98 bi ñu voté élection législative, man dama ne mais bu ñu waree dem élection présidentielle comme nii rek, ah, PS dafa am 50,17, opposition am 49,83. Xam nga kooku kon.
Ballottage am na tuuti.
Ballottage. Ma ne mais lii bu nu góorgóorloo ànd war na mën a sotti. Mais ànd d'abord ci fexe ba élection bi tegu ci yoon. Ci la ñu taxawal Front pour la régularité et la transparence des élections. Ñëpp ànd, ñëpp candidats yi bari woon na, mais ñëpp ànd nañu. Fii nii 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 ak nit lu mu mën a bëgg ci leader yi, mais nanu ànd régler loolu. Loolu moo taxoon ñu régler problème bële. Ah, il est vrai que Abdou Diouf aussi taxawoon na pour ñu am élection bu normal.
Surtout que nommé woon na quelqu'un de neutre comme général Cissé pour mu organiser.
Alors donc
Waaw, mais fi mu toll nii, malheureusement, opposition bi, man li ma gis mooy seet nu ñu àndee. Loolu ci lañ nekk, mais seetuñu processus bi.
Pourquoi opposition bi?
Pastef, PDS, Taxawu Ndakaaru.
Waaw.
Ak PUR.
Waaw.
Seen alliance des cadres bi, xanaa yëgoo ko wala woowaguñ la ci?
Waaw, ñi ngi koy wax, mais dama la ne man jàpp naa ne loolu du woon priorité. Priorité mooy nu fexe ba ñi bëgg a bindu mën a bindu, surtout ndaw ñi. Fexe ba liggéey boobu tegu ci yoon. Bu ñuy joxe carte, ñu fexe ba mu tegu ci yoon. Bu ñuy voté, ñu teew ci bureau de vote yépp ak nañu ca war a teewee. Dafa simple, parce que ay lu ëpp 10 000, 15 000 bureau de vote, kooku dafa laaj opposition bi taxaw ni mu war a taxaw. Man wax naa leen ko. Dama ko bind, distribuer ko. Maanaam foo ci dem, ña fa war a teew, defaral nañ leen formation. Ñu xam ni ñu war a taxawee, loi bi lan la wax, lan la ñu sañ, lan la kii sañut, lan la, et cetera, et cetera. Ba pare muy ñoo xam ne aussi dañ leen di tànn, muy ñu am fulla, am fayda, nga xam ne doo leen ne jàppal ci 100 000 bi, bàyyi ñu changer résultat bi.
Ça dépend ci paas yi ngeen leen jox. Ça dépend tam ci paas yi ñu leen jox ñoom.
Ci ça dépend ci.
Paas yi ngeen di jox représentant yi.
Donc Yooyu yëpp dañ ko war a lijjanti, c'est-à-dire li ci ne dafa bare, soxna si.
ci la ñuy bañee 100 000 quand même. Waaw, mais loolu am na, président Mamadou Diop Decroix, mais yow alliance yii ñuy jéem a créer ci opposition bi woo.